Te rafetal lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ba muy doore ñëw foofu kërug njaareem gi nekk, nee na pàkk bi mi ngi ñuy seedeel ni ay jullit lañ yuy wéy ndigal te rafetal, di seedeel ñi fi nekkoon ni ay yifar lañ, ay saay saay lañ, ay naafeq lañ. Lii nag ci àdduna la ak ëllëg. Xad aflaxal muminuun innahu la yuflihul kafirun. Wér na lool. Su ko defee li ñuy dégge ci loolu mooy suuf si dana wax, te mbooleem li ñuy def ci kawam mi ngi koy xam te dana ko leeral tey ak ëllëg. Yawma idin tuhadisu axbaaraha. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee na ku wis ci mbokkam xayib ne yéene Yàlla bañ a feeñal xayib jooja ci moom, kon sunu boroom dana ko sutaraalal xayibam. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee na boo bëggee xam Yàlla sunu boroom ci ndigalam yi da ngay bàyyi tereem yi. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee na nit bu dee tudd xayib bi jàmbur yi day daldi tasaaroo ci kawam. Mi ngi mel ni ku yanu ndab lu def sobe, saa su ko bënnee sobe sa sotti ko ci kawam. Wér na lool. Ñu ñëw ci bu fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa génn, am kilifa gu mag ñëw di ko siyaara. Bam tàmbulee waxtaan ak moom mu sëgg di tommantu fi suuf. Sëriñ bi di ko xool bam tomb juróomi tomb. Mu ni ko loolu ngay def loo ci jublu? Mu ni ko dama doon fo. Sëriñ bi ni ko tegal sa baaraam ci tomb bu njëkk bi te wax subhanallahi. Mu def ko. Mu ne ko tegal ci bu ñaareel bi te wax alhamdulillah. Mu def ko. Mu ne ko tegal ci bu ñetteel bi te wax la ilaha illallahu. Mu def ko. Mu ne ko tegal ci bu ñeenteel bi te wax allahu akbar. Mu def ko. Mu ne ko tegal ci bu juróomeel bi te wax la hawla wala quwwata illa billahi. Mu def ko. Sëriñ bi ni ko tomb bu ne am nga ci tuyaaba ju fees asamaan ak suuf, nga naroon koo yàq ci loo xam ni amul benn njariñ. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax ci benn jataay, ku bëgg Yàlla na toog, ku bëgg ku dul Yàlla na jug. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee na dund gu teey mi ngi ci topp ndigal, dund gu bon mi ngi ci ñàkk a topp ndigal, dund gi digg doomu mi ngi ci boole ñaari yi. Ku jublu ndigal yi bañ a def benn tere, Iblis dëddu la ci sababus li sunu boroom wax ni inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ku jublu tere yi nag Iblis moo koy jëme fu ko neex ci sababus li sunu boroom wax ni innama sultaanuhu ala allasina yatawallawnahu wallasina hum bihi mushrikoon. Kuy boole ñaari nag Iblis di jànkonteeg yow di bokkaaleeg yow ci sababus li sunu boroom wax ni wa sharikhum fil amwali wal awlaadi wa'idhum wa ma ya'iduhum shaytaanu illa xurura. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na aw yiw bala laa jariñ nga def ko, aw ay bala laa lor nga def ko. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na njariñul xam dëgg mooy topp ko, njariñul xam ak neen mooy teet ko. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na bu la bakkan woowee jëmale ci lu bon na nga wuyu sunu boroom ci yiw, bu la bànneex woowee jëmale ci réer na nga wuyu sa boroom ci njub, bu la àdduna woowee jëmale ci wor na nga wuyu sa boroom ci topp, bu la seytaane woowee ci moy na nga wuyu sa boroom ci jaamu. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na àdduna ñaari xaaj la, aw yiw ak ay yàqu-yàqu. Jëlal yiw yiw yi ànd ak ñu ñiw yi tey yiwal, te bàyyi yàqu-yàqu yi ñu ànd ak ñi yàqu tey yàq. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na woor ñetti xaaj la, woor ci làmmiñ ak woor ci cër ak woor cib xol. Ku woor ci làmmiñ te mooy téye ko ci lépp lu amul njariñ, lu dul lu am njariñ du génn ci làmmiñam. Ku woor ci ay cëram Te mooy téye leen ci lu xaraam ak luñ sib. Ay cëram du def lu dul jaamu Yàlla. Ku woor ci ab xolam, te mooy téye ko ci xalaat yu suufe yi, Yàlla sunu borom feesal ab xolam ci lu am njariñ ak i leer ak i mbóot. Xalaat wenn waxtu moo gën jaamuk at. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na dënni gor yi ñooy bàmmeeli mbóot yi, waaye dëgg dëggi gor mooy koo xam ni du jaamu àdduna, du jaamu bakkan, du jaamu bànneex, du jaamu seytaane. Kooku la ab dënnam di bàmmeelub ay leer ak i xikam ak i mbóot ak i barke ak yiwi àdduna ak ëllëg. Ku njort ni ab jaam la fii, bu ëllëgee gor lay doon, te ab sang lay doon, te kuy lekk lay doon. Ku njort ni as gor la fii, bu ëllëgee ab jaam buñ moom lay doon, te kuñ lekk lay doon. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo nee na nit ñi ñetti xaaj lañ: xaaqilun, safihun, majnunun. Ku xelu ak ku dese. Xasama noonu la ko sëriñ bi binde ak leeral gi, muy sëriñ bee ko tënke noonu, muy xa sa ma. Xagi mooy xaaqil, sagi mooy safi, magi mooy majnun. Mu ni ku xelu ak ku dese ak ku dof. Ku xelu mooy kuy sax ci lu war ak luñ sopp ak lu ñuy jottalikoo jëm ci ñoom ñaar, moo xam wax la wala jëf. Kookoo tax ñu naan allazina la xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Ku dese mooy kuy def loo xam ni du ko jariñ, du ko lor, mel ni yi mën a ñàkk ci wax yi ak lekk yi ak col yi. Kooku mi ngi mel ni kuy boole ay sagar ak yu mel noonu. Moo tax ñu naan waxifuhum innahum mas'ulun. Ku dof mooy kuy def lu xaraam ak luñ sib ak lu ñuy jottalikoo ci ñoom ñaar, moo xam wax la wala jëf. Moo tax ñu naan xuduhu fa'tuluhu. Wér na lool. Ñu ñëw ci nettalim 20 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo allahu Maxtaar lahoo nee na jëfi njekk yi dañuy feg yu bari ci ay ñaawteef. Ku dul xëccoo dañ koy xëccal, kuy xëccoo ñu bàyyi koog boppam. Ngën giiw mooy bàyyi mbir yi ci loxob ki moom mbir yi ak mbindeef yi. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar loo nee na wafxalul xayra laalakum tuflixoona. Ku bëgg loolu nag da nga yéene aw yiw, ndax aw yiw ku ko yéene wax ko, ku ko wax def ko. Ak texe mi ngi juddoo ci jëf yu yiw yi, naka noonu ak texe di mi ngi juddoo ci jëf yu bon yi. Ku saxal yéene aw yiw ak wax aw yiw ak def aw yiw ak taqoo aw yiw, ku la yéene aw ay wala mu wax la ko wala ko du la lor. Day dellu fam jóge woon ci mbootum li sunu boroom wax ni man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ñime ak kàttan ak daraja mi ngi juddoo ci topp ndigal. Ba tey ak doyadi ak ñàkk ndimbal ak daraja mi ngi juddoo ci jëf tere yi. Gis nga Yàlla sunu borom bim digalee malaaka yi ñu sujjoodal Aadama, ki njëkk a sujjood mooy Jibril, ki njëkk a bañ mooy Iblis. Loolu donnal ko ak ragal akuk doyadi ak ñàkk daraja, ba sunu borom wax ci xaqam inna kayda shaytaani kaana daifa. Jibril itam topp ndigalam googu donnal ko ak ñime ak kattan ak daraja, ba sunu borom wax ci xaqam innahu la xawlu rasulin karim zi quwwatin inda sil harshi makin mutaahin sama amin. Képp ku xelu nag ci lii lala njariñul gaaw a topp ak bàyyi gestu boo ci duggee ba noppi di leer. Sunu borom nee na wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. Képp ku xelu nag ci lii lala njariñul gaaw a topp ak bàyyi gestu boo ci duggee ba noppi di leere, ci la lay leere. Sunu borom nee na wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. Wér na lool.